Bu fekkee ni yaa ngi topp Yàlla, topp Yàlla ak sa xale yi ni sax sa dee sa wajur gërëmu la, booy doo texe. Ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn xaleel doon na xar-xarle. Yonent ne wax leen ko, sax leen ko baatab seede bi. Ñu sakk ko, mënu ko wax. Yonent ne lu xew? Daawul julli? Ñu ne daana julli bu jub. Ñu ne daawul xoor? Daana xoor. Daawul sadaxe? Daana sadaxe. Daawul jihaad? Daana jihaad. Topp Yàlla yi nit ñi def yépp, lu ci ne lu yonent laaj rek, ñu ne ko xale bi daf ko daan def. Mu ne lu teye nag làmmiñam wi? Ñi dëkk ak moom ne ku bon ci ndeyam la woon. Dóor na ndeyam de bam fatt. Yonent ne ndeyam a ngi dund? Ñu ne waaw. Mu ne andil leen ma ko. Ñu woo ndey ji mu ñëw, mu ne ko sa doom ji na nga ko baal, soo ko baalul kat dafay dem safara. Mu ne na dem safara, waaye du ma ko baal mukk, moo ma dóor ba ni sama bët bii te maa ko jur. Yonent ne ko baal ko, soo ko baalul day dem safara kat. Mu ne moom caag na dem safara. Yonent ne gaa ñi dem leen taxanal ma mat. Ñu taxan ma te indi jóor, mu ne jafal leen, ñu jafal ba mu sàkk. Mu ne fab leen xale bi sànni ci. Ah, mu ne sànni. Fab sama doom def ci safara moo taxoon ma di ko jur, moo taxoon ma di ko nampal ñaari at. Ay yonent ne ko safara la jëm rek, soo ko baalul ko nag ma dugal ko safara léegi benn yoon. Mu ne baal naa ko. Xale ba daal di ne laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah. Baaxe sa yaari wàjjur mooy bopp topp Yàlla, dënge sa wàjjur itam mooy bakkaar bu màgg bi gën a màgg ci bakkaar yi. Gannaaw loolu